Dikkati naa. Compliqué dëgg moom lañ mën a wax ci nawetug ren gi. Tribune yéen kaay naan man compliqué kay moo ko def. Taw yi njëkk ya def nay dégâts yu njëkk, dënu ya daal di tàbbi ci benn ndaw goo xam ni ma nga woon ca géej gi ca gàddaay. Dañ doon daw di wuti seeni kër gannaaw bi nga xam ni taw bi tàmbali naa rot ci seen kaw. Ca Touba ay taataa ndox ñu gis ko ci yenn ci quartier, ñaar ci projet yoo xam ne ña nga ca xolug liggéey ba, daanaka mënuñoo régler problème ba. Ci Kër Massar, yéen kaay bi naan maan daanaka daal même décor la. Yéen kaay bi naan maan coow li mooy coowal Tahirou Sarr ak Farba Ngom li ñàkk nan seen appel ba fayal laaxu. Source a naan maan Farba Ngom ak Tahirou Sarr su doon ab guerre la day jàppal ni bataay bu njëkk ba moom ñàkk nan ko. Les Échos naan maan chambre d'accusation ba dafa tàbbal lépp loo xam ne seenu bëgg-bëgg la woon, rax ci dolli ne seen compte bancaire moom deesu ko libéré. Sud Quotidien naan maan pôle judiciaire financier lépp luy am amu Farba Ngom ak Tahirou Sarr nguufaan na ci. Chambre d'accusation ci boppam moo leen ko nangul. Direct News naan maan fi mu ne nag saisie yi nga xam ne def nañ ko ci am amu Farba Ngom ak Tahirou Sarr bii te chambre d'accusation ba validé ko, am nay laaj yoo xam ne mënta ñàkk, war na caa mën a am suñu laajee dëgg-dëgg taarix yi nga xam ne yàggul de. Barki démboo Njaay, yéen kaay Pape Jogoy Fay bi naan ma yàggul. Fàttaliku leen nag ay avocat Farba Ngom defoon nan fi ab sortie ngir xam le ni ay saisie nag am nan ko waxtu wa nga xam ni Farba ci boppam kenn inculpé gu ko, waxtu wa nga xam ne loi ba leeraloon na mbir mi ci anam woowee. Juge d'instruction ba nag mënta jël ay mesures conservatoires lu dul ci koo xam ne nag tuumaal nan ko, inculpé ko. Li ya taxoon nag seeni avocat daal di déposer appel def ko ca chambre d'accusation financière ba ngir nag dogal bi ñu tàbbal ko géej. Chambre d'accusation ba nag dëggal ordonnance ba nga xam ne juge d'instruction bu pôle judiciaire financier defoon na ko. Loolu tax nag tey jii ñu ñaabar ñaabari sampi laaj yoo xam ne mënta ñàkk, ndax nag tey jii bu nu jëlee seeni am-am, juge bi nag lan la ca namm, lum ca bëgg? Jaroon na nag koon jël seeni am-am, caution ya nu joxe woon fan la naroon féete koon, ndax doy naam doyul? Laaj ba samp na booba. Les Échos yéene kaay naan man kaay ma xamal la ni Sénégal day 70 milliards ak 6 lebati na ko ca marché bu UEMOA ba. Côte d'Ivoire nekk ca investisseur bu mag ba ak 24 milliards, beneen topp ca ak lu ëpp 6 ci ay milliards. Burkina Faso topp ca. Les Échos naan maan waxtu woowu moom FMI day ma nga ñaabar ñaabari téye sunu réew ba tey daal, naan programme de décaissement fi mu toll nii jëmale ci réewum Sénégal nekkul sax à l'ordre du jour. Julie Kozak moo ko xamle, directrice bu communication bu FMI. Ma nga naan ña ngay xaar résultat yi nga xam ni moo tukkee ci audit ba. Traitement bu dossier bii nga xam ne daal day biiju dafa laaj ab processus boo xam ne bu dëgër këcc lay doon, bu leer naññ. Le Quotidien naan maan coopération Sénégal ak FMI daanaka mënagul am ci mim réew, ndax FMI moom ma ngay xaar chiffre yi nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko. Gannaaw kàddu FMI googee jëm ci Sénégal, obligation yu Sénégal ya nag ma ngay wéy di nërmeelu di mbëpp nag ci marché international bi. Le Soleil yéene kaay naan maan booba day cap industriel bi nu ñaabar ñaabari woon dëggu na fii ci réew mi. Tournée bu njiitum réew mi ci bët gànnaaru réew mi jeex na ca Ross Béthio. Moom président rafetlu fa ba maar dey taal yi ay chaînon yi nga xam ne moo manqué woon diggante producteur ya ak industrie agroalimentaire ya. Saf ingrédient nekk ab alternative boo xam ne dina tax nag perte yenu amoon ca njëkk bay soble ga tàbbi géej. Safwaañ nag taxawal ab yaakaar dundal ko ci nag mbay dundee ci ceeb mat ci réew mi. Libération yéeni kaay naan maan fédération nationale bu soxnay Parti démocratique sénégalais, tribunal ba dee daal dinay tàbbal géej seenug dogal bi nga xam ne dañ caa tab woon yeneen membre yu yees. L'Observateur naan maan waxtu woowu moom Ndeye Saly Diop Dieng ma ñëwal leen ci audience juróom ñeneen ci doomu aadama woo nañu leen nag ngir ñu comparaître. Président bu commission d'instruction bu cour de justice moo ko def. Jibi Jaxate, Ami Sané, Mor Seck, Ndongo Mbay, Ibrahima Ndiaye, Ndeye Ngoy Lo, ñoom ñëpp woo nañu leen, déchargé nañu seenu convocation boo xam ne division des investigations criminelles moo leen ko notifié. Yéen kaay bi naan man tey laa lay dikkal koon ci Ndeye Saly Diop akub audience boo xam ne ci tension boo mooy tuul la nar a am. Booba source a naan man en tout cas producteurs yi jàpp leen ni yéen président Diomaye daal ma ngay dalal seen xel ba maar day taali. Waxtu waaw tribune yéen kaay naan man collectif national bu mareyeur bu Sénégal bi yëngu ci wàllu développé Sénégal ña ngay xeex ba maar day taali ña nga xam ne ay rabu suuf lañu, ña ngay jël suufu jàmbur ya di ca def loo xam ni xel sax mënu koo xalaat. 2011 ak tey collectif national bu mareyeur bii ca lañ amoon ay terrain ca Tiwaawan Pël. Boobaak léegi France daal di xidéem, ay prédateur foncier nekk ca mel ni weñ wu gis mango daal. Te am nañu ay document yoo xam ne yu baax la, préfet ak maire xaatim ko, mareyeur bu na jot parcelle am. Crise daal di ñëw ci réew mi, mareyeur yi mënuñu woon tabax, ca la prédateur yi nag profito teg loxo nag ci 275 ci ay parcelle. Jibi Njaay général naan terrain ya moomu ko, te mi ngi sàkku ci promoteur yooyee ñu delloo njaboot yooyee seen yëf balaa nag làmbaay di ñaaw ñu leen di dégg daanaka ci leneen daal. Booba Libération yéeni kaay naan maan ay Virement yoo xam ni tey na xel moo am ca Orabank. Mafia ba kon daal di jéggi frontière. Chef de protocole bu Sénat ak directeur bu Post Trading jàpp nañ leen ci siège bu Banque Atlantique, waxtu wa nga xam ne dañ doon retiré ñaareel bi yoon ay fonds yoo xam ne ci fraude la bàyyeekoo. Fraudeur yi nga xam ne ña nga tàbbi ca Malaisie nag di agir fii ci réew mi, ciblé woon ay compte yoo xam ne yu Forvi Mazars Sénégal la, ci ay faux ordre de virement yoo xam ne daanaka ay millions la. Am nañu taxee ci mbir mi. Yéen kaay bi naan maan ñu ngi leen wër, ma nga naan maan bankal ca baaraam. Coowal Mor Seck ma ñu ne police da koo dóor ba mu faatu, parquet bu Pikine Guédiawaye dugal na ci dik mu ubbi enquête. Adama Bodian moom it see xam la daal di faat cib ciseau, ma nga amee ca Ziguinchor. L'Observateur nga jàpp ne daanaka Ndakaaru daal dinay nguufaan ci woppuk sa xët si ñuy xaarandi ci 2025 bii 8393 ci ay cas. Daanaka 100 boo jël 40 ci cas yi ci Sénégal, soo moytul Ndakaar gii lay rëppatal. Yéen kaay bi naan man bul dem te yëmbal ak fin tragique bu convoyeur bii nga xam ne ay jege ñaaleem ñoo ko faat, dañ koo tegal ndëgg sërëx ci 3 million, mujj koo faat. Source naan man daaneelal ci pa tàngal mii nga xam ne daal jàpp nañ ko, pédophile la boo xam ne dafa doon def violence ak i abus sexuel ci ay tout tànk. Moom pa tàngal, ñaari bàjjenu gox yéen kaay bi naan maan ñoo ko daaneel, ndax nag juróom benn ci ay mineur ñoom la woon ne leen kaay leen jël tàngal wala it ma may leen soow, suñu duggee mu summi leen ba ñu set di raay seeni awra. Police bu Malika teg na ko loxo. Moom pa tàngal weddiwul, ndax nee na am na kenn koo xam ni moom def na ci moom attouchement, waaye ñeneen ñi jegewu leen, laalu leen. Booba l'enquête naan man daaneel mbaateelu lam, ndax diggante liberté d'expression ak pouvoir bu yees bi, ndax piège bi nag ci boppam nërmeeluwun ci ñaabar ñaabari nag di wëraatee ka tàbbal kaso. Yéeni kaay bi naa tablee ko Moustapha Diakhaté, Adama Gaye, Assane Diouf, Arona Niang, ñoo xam ni daanaka dañuy critiquer, ñu leen di jàpp ci wàllu offense ak yeneen. Li tax laaj ba daal di samp ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.